Santaat suñu borom bi mu ñu fekkeloo bés bi, di tàmbalee samay kàddu di santaat Sëriñ Muntaxa, di santaat Sëriñ Muntaxa. Ñi xam xam nañ, di ñaan suñu borom mu guddalu fanam ba mu sut yonent Yàlla noox aw fan, wéral ay cëram. Ñu ngi koy sant bu wér. Di tàmbale yëkkati suñuy kàddu ci turu président de la République, ci turu premier ministre, ci turu ministre de l'Intérieur, wante ci turu gouverneur de la région de Diourbel, monsieur Ibrahima Fall. Di nuyu ñi ma fekk ci bâche bi yépp, di ci jiital Serigne Saliou Afia. Jàppeew ma préfet, doom la ma jàppee. Mbokk gi saa yu ma ñëwee daf ma koy fàttali. Bi may dugg léegi ñëw nañ ba toog, wante waxaat na sëñ Abdou Lahad mii mu ne neel préfet duma dem te gisantewuñ. Bi ma ko waxee laa bàyyi lépp, ne ko man de su ma demoon ba tëdd mu woo ma tamit damay bàyyi lépp ñëw wuy sa kilifa. Boole maag sëñ Abdou Lahad mi lu kenn dul yëg, saa yu ma toogee ba mu yàgg rek dinaa sol sama daal dem ci moom, waxtaan ak moom, tàllalaat ko samay loxo. Kon maa ngi koy sant bu wér a wér. Kon maa ngi koy sant bu wér a wér a wér. Di nuyu sëñ Modou Mbacke ñu ma toogal, di nuyu sëñ Fallou Lakram, sëñ Amdi ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp kuy kilifa diine nekk ci bâche bi. Xam naa ne loolu sëñ Samba moom a koy gën a man, wala sëñ Murtada. Xam nañ ñi fi ñëw ci ay kilifa diine, wan damay bañ a lim te duma matale wala ma am ñu ma dul tudd. Di nuyu honorable député Aliou Sène, moo ko honorable député Diomaye ñi nga xam te ñu ngi ci bâche bi. Waan di nuyu ñi nga xamante ni dañu am ay ndomboy tànk ci wàllu àdduna, mu di ay directeurs généraux yoo xam te ñu ngi fii ci bâche bi, ñeneen ñi nekk ay directeurs ñëw fekke ci bés bi. Di nuyuwaat le comité d'organisation. Yaakaar naa ne bi ñu tàmbalee waaj bés bi yàgg na, ñu ànd ak Serigne Samba ak ñeneen bopp ba tey ñu nekk di dox ci li nga xamante ne nii dana defar bés bi, ndaxte bés bu toll nii xam nañ ne am na lu bari lu mu laaj jëm ci wàllu sécurité ak lu bare bare bare. Kon loolu dafay laaj waxtaan woo xam te ni da ngeen koy am saa su ne. Ma gis seen taxawaay muy taxawaay bu rafet, ma leen ni félicité waat ci lii nga xamante ne ni ku ñëw di nga xam ne organisation bu mucc ayib la. Di féliciter aussi les conférenciers, dinaa ci delsi parce que jàngee nañ ci lu bari.
Muy docteur Khadim Sylla ak Sëriñ Fallou Hikma. Waxtaan wu am solo nañu waxtaan jëmale ko ci imam, wante dafay préciser ne imam ci diiney islaam, wante yaakaar naa ne buñ ko transféré, képp kuy autorité àdduna mën nga cee jàngee lu bare bare bare. Kon waxtaan wu ñu yitteel la, waxtaan wu ñu déglu ak xel la. May nuyuwaat képp koo xamante ni yaa ngi ci bâche bi. Naam, ñenn ñu gis nañ ma te jotuma leen a gis, jotuma leen a xàmmeel ko. Kon ñu xam ne nuyu naa ñëpp. Di wax comme ni ma koy defee saa su ne, ne saa yu ma teewee ci bâche, dama koy jàppee opportunité, jàppee ko occasion pour man ma mën a waxtaan ak waa Njaaréem. Wax naa ko, waxati ko, indiwuñu ñu fi pour ñu tëju ci bureau, dañ ñu fi indi pour ñu defar dëkk bi. Buñ ñu fi indee pour ñu defar dëkk bi, dañoo war a waxtaan ak nit ñi. Wax naa ko ci jotaay bu fi ay garab, ay bâtiment walla suuf képp nekkoon, duñ fi indi préfet, duñ fi indi autorité, ay nit a fi ne. Moo tax ñu affecté fi ay fonctionnaires, indi fi préfet, indi fi ñeneen. Kon nit ñooñu nañu war a waxtaanal ngir fexe defar dëkk bi. Kon tey jii ñun ñëpp ku ci nekk da nga war a toog xool nan laa mën a participer ci liy defar dëkk bi. Alhamdulilah nag, ñu ngi sant suñu borom, ndaxte am na waxtaan wu jiitu lii ci beneen bâche, toogoon nañ am lu ñu wax ngir woo waa Njaaréem ngir ñu defar dëkk bi. Biñ ci jógee, ay kuréelu kuréel ñëw nañ à la préfecture na ma: préfet, ñun kat pare nañ pour engager wu pour participer au développement du département de Diourbel. Ba ci loolu, ñoom ñu ne dañuy jël référence ci Touba sa kanam ngir taxawal loo xam te ni tur wi nag tur wuy évoluer la, wante ñoom nee nañ kat dinañ ko tuddee sax taxawu Njaareem, utal ko compte bu mel ni compte Touba sa kanam. Lépp loo xam te ni projet la bu ñu war a sumb ci dëkk bi, ñoom dinañ ci dugal seen loxo. Ñu ne kat projet yooyu bëgg nañ ko dugal ci wàllu assainissement, ba nga xamante ne nii bu ñu waree jënd ay tuyau, di leen jënd ay tuyau teg ko, bu ñu waree gas, di leen gas, lu ñu war a def ngir dëkk bi bañ a tee am ndox, di leen ko def. Te loolu aussi ma ci remercier monsieur le ministre Balla Moussa Fofana. Wax nañ ma ne ñëwoon na fi ak délégation bu mag. Boobu ba tey ci li ñu nekk di liggéey, mi ngi siy dugal loxoom ci wàllu inondation yi, mi ngi ñuy appuyer en moyen matériel entre autres pour ñu mën a liggéey liggéey boo am solo boo xam te fas yéene nañ ko def ci wàllu inondation yi. Ku dugg ci yenn gox yi di nga gis ne même bâtiment yi nga xamante ne nii dañu nekkoon ci ndox bi yàgg fa, yenn yi am nañ fa 10 at, yi si des am nañ fa 20 at, ñu bàyyi ko noonu mu taxaw constituer danger, en plus bloqué ndox bi ba ndox mi mënul dem, tàmbali nañ leen a toj. Te di ko continuer. Nous avons fait le recensement, le directeur de l'urbanisme mi ngi fii, muy chef de service bii nga xam te ma yor urbanisme fii ci dëkk bi, muy Mbodj. Def nañ ci liggéey bu am solo, mu ànd ak éléments yi nga xam te yëpp moo leen jiite, ñu recensé bépp kër bu nekkoon ci ndox mi. Recensé nañ ko ba pare, ànd ci ak ñaari commission, muy la commission auxiliaire de protection civile nga xam ñooy taxaw ne kat kër gii kenn mënatu fee dëkk ndaxte danger la, day menacer ruine, nañ ko toj. Ànd ci ak beneen commission bi nga xam te ni boo tojee moom moo naan ah kii kat ndax dañ koy indemniser wala duñ koy indemniser, lan lañ koy jox wala luñ ko dul jox, muy commission départementale de recensement et d'évaluation des impenses. Ñu def ci liggéey bu ama am solo, tàmbali liggéey boobu, di si ñaan nag ñëpp ak ñëpp jàppale ñu si, ndaxte li ñuy def pour Njaareem la, fexe ba Njaareem ndox dootu fi taa, inondation laay wax dootu fi am, ndaxte ndoxum Njaareem dañ ko war a utiliser si leneen mu amal dëkk bi Njariñ. Kon loolu di benn poñ. Beneen poñ bi jëm ci loo xam te ni ci defaraat yoon yi. Troisième point bi jëm ci mbirum gestion des déchets. Quatrième bi jëm ci éclairage. Cinquième bi jëm ci reboisement. Ñu ne kat noonu ñoom buñ ko duggee ci mbir mi mën nañu jàppale Njaareem. Kon loolu dama ciy lancé waat appel, ndaxte Njaareem ku ko gis, ku ko xam-xam ne bari na ay daayira, kuréel yi bari nañ. Kon kuréel gu nekk bu taxawee ne mankat si nii laa bëgg a duggee ci defar Njaareem, Njaareem dana defaru. Ku ci nekk rek tàmbaleel fa nga ne man nii laay defaree Njaareem te duma ci xaar kenn. Ndaxte ku ci nekk ni ko conférencier yi waxee, am nga imam bu la jiite, muy am nga kilifa gu nekk ci kaw. Bu kilifa gi joxee ndigal ne def leen, nit ñi di leen def. Ku nekk xool fi nga mën a defaree nga defar. Ba tax dama leen ni félicité waat ci lii ngeen projeté, muy projet boo xamante ne ni projet bu ambitieux la, projet bu ama am solo, muy projet boo xamante ni dañ koy jàppe mën na nekk rénovation urbaine, mën na nekk modernisation de l'habitat, entre autres, sur 2500 hectares su ma juumul moom laa gis. Loolu lañuy xaar ci ay kuréel ñuy jël ay initiative, te loolu dafay xaw a méngoog li nga xamante ni moom la président de la République bëgg a def fii ci Njaareem, muy un grand projet pôle industriel du bâtiment. Pôle industriel du bâtiment dafa nekk pôle boo xam te dina nekk sur 4000 hectares. Tàmbali nañu liggéey bi ak chef de service yi ci ndigalu gouverneur ak le ministre de l'urbanisme. Tàmbali nañu liggéey bi ay weer a ngi nii, mu laal fi nga xamante ne nii fii ci Touré Monde, tey ba mutu fa ba Ndindi, ñetti communes yooyu yëpp la laal. 4000 hectares yoo xam te bu ñu paree entreprise yi fépp nañuy jóge ci monde bi ñëw implanté wu, parce que gis nañ ne Diourbel xaw na manqué ay entreprise, le tissu industriel est encore trop faible. Kon bu entreprise yooyu ñëwee taxaw, Diourbel dina mën a suqaliku, dinañ mën a defaraat quartier yi, village yi, rénovation urbaine dinañ ci def lu am solo, te loolu dina porter le développement du département, muy lu am solo. Kon lii nekk ay jotaay yoo xam te buñ ci dajee war nañuy mën a échanger, ngeen xam ce que l'État est en train de faire, xam aussi li nga xamante ne nii ñu ngi koy def ci biir département bi, muy lu ama am solo. Ba ma leen ci santaat, di leen gërëm, di rafetluwaat jotaay bi, muy jotaay boo xamante ne nii képp kuy kilifa nekk ci biir région bi laay wax wala biir Sénégal yaa ngi ko doon xaar. Man am na fu ma dem ñu ne ma ah màggalu sëñ Afia bi de ñu ngi koy dégg, gis nañ sax publicité yi télé. Kon mu wan la fi mu toll nit ñi, te borom bés bi moo ni toll. Kon nañu xam ne kat bés bu ñu ñor la ñun ñëpp, te bés la boo xam te képp ku fi ñëw da nga fi ñëw am loo fi taataanse, jàpp ne di nga fi jàngee loo xamante ni boo delloo mën na la jariñ at ba at delsi. Kon ñu ngi santaat di gërëm ñëpp. Foofu laay wàccee samay kàddu, di leen wax ne am nañu mbégte tey ci teew fii ci jotaay bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Monsieur le préfet Cheikh Abdoul Qadir, kàddu yi am na solo lool. Sëriñ Mouhamadul Fadal moom Sëriñ Abdul Akram xolam sedd na. Cheikh Abdoulaat mii léegi daf ma déey ne ma seedeel ko Sëriñ Fallu.